Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk yi, ñu bokk sant borom bi subhanahu wa taala, seera namul benn bur mu war a jaamu bu dul moom. Noo ngi baalu àq ñëpp te di leen baalu àq, tey ñaan borom bi subhanahu wa taala mu bokk ñu jéggal ñëpp. Mbokk yi, tomb bi ñu bëgg fàttalante ak yéen mooy arriya wa suma, mooy ngistal ak ndéggtal, li ñuy tuddee ngistal ak ndéggtal. Xam ngeen ni àdduna bi ñu nekk, jaam bu mën a doon ci jaam yi, bokk na ci li ko gën a yitteel mooy sàkku ngërëmal borom bi subhanahu wa taala. Lépp loo xam ne saa yu ko jëfee am ci ngërëmal Yàlla, moom la jaam bi di gën a yittewu fii ci àdduna. Waaye tamit di dox di jëm ci lépp loo, ci bépp jëf boo xam ne day waral bu ëllëgee suñu borom tabbal ko àjjana. Jëf joojee nag su boobaa jëf ju baax lay doon, ju sell, ca jëfin wa tamit mu di ko jëf ngir jëmmi Yàlla subhanahu wa taala. Su fekkee ne nag jëf nit mi ngi koy jëf ci àndut ak sellal, Yàlla taxut, su boobaa nag loolu la leen tuddee ngistal. Bépp jëf boo xam ne nit ki mi ngi koy jëf ba noppi jëf ja ak sell amu ca, ba noppi Yàlla taxut muy jëf jëf ja, su boobaa loolu la ñuy tuddee ngistal. Moo waral suñu borom subhanahu wa taala di ñu maytandikuloo ñun jullit yépp ñuy jëf-jëf joo xam ne jëfi ngistal la. Di ñu tere tamit ñu di ci tàbbi, ndax fam ñuy jëme mooy ashirkul ashqar, mooy bokkaale bi Yàlla bu ndaw. Ndax ngistal soo ko xoolee, nit ki koy def day mel dafay bokkaale ak borom bi subhanahu wa taala. Ndax nit it bu fekkee la muy jëf da koo jëf rek ngir ñu ne ma ngi koy jëf, waaye jëf ko ngir Yàlla, su boobaa loole mën na koo tàbbal ci ashirkul asxar. Te shirkul asxar, bokk yi, nit ki su fekkee ne bàyyiwu ko, mën naa dem ba tàbbal ko ci ashirkul akbar. Ndax bu fekkee ne da ngay jëf-jëf joo xam ne dafa la yóbbee ci bokkaale bu ndaw, nga taa koo bàyyi, jëf joojee mën na laa ñoddi ba nga dem ci bokkaale boo xam ne moom lañ tuddee ashirkul akbar. Moo waral xam ngeen ne jëf ju sell, jëf bu xasee sell, sellal sa jëf ci mu bañ a bokk ci shirk wala ngistal, charte la gu tax suñ borom di nangu jëf ji ngay jëf. Charte la ju tax suñ borom di nangu jëf ji ngay jëf. Moo waral nit ki ci boppam dafa war a moytandiku ak a sori lépp loo xam ne dana ko tàbbal ci lu tax ñu naan ko sa jëf ji jëfi ngistal la. Bokk yi, ngistal nag buñ ko waxee mooy nit ki di feeñal, jaam bi di feeñal ak jaamu Yàlla wala ak rafetal goo xam ne jubluwu ci lu dul nit ñi gis ko wala nit ñi xam ko. Maanaam ki julli 100 rakka ci këram, ñëw ci penc mi naan man biig damaa fanaane julli 100 rakka, loolu amul njariñ. Kon moom li mu ci jublu mooy nit ñi xam ne daa fanaane julli 100 rakka. Kon jaamu Yàlla gi ngay jaamu Yàlla jublu ci nit ñi xam ko, loolee lañuy tuddee ngistal. Moo waral kenn ku nekk ci ñun la ngay jëf ci lu baax ak lu mu mën a doon, jëf ko rek ci Yàlla tax, waaye bu doomu aadama yi tax. Ndax bari na ci ñoo xam ne lañ cay jublu mooy aw tagg. Ñu ne ah diw de na mel, ah diw de la muy doxale, diw de jaamu ko ci Yàlla la, moom de balaa nelaw nangam ak nangam ak nangam. Yooyu saa yu amee rek ca nga jublu ca loola, su boobaa day dugg ci ngistal. Ku ñu wax alxaafis dafa wax ne ngistal daal mooy feeñal ak jaamu Yàlla jublu ci nit ñi wax ko wala ñu gis ko wala ñu jëla ca tagg, loolu mooy ngistal. Kon loolu it buñ ci bàyyi xel, lépp lu ñu jëf dañ ci boole jëmmi borom bi subhanahu wa taala. Li teqale ngistal nag ak ndéggital mooy, xam nga ngistal mooy li ngay def ngir nit ñi gis ko wala ñu tagg la ca, te jubluwa ci Yàlla. Mooy lu mel ne julli. Léeg-léeg nit dana julli, te julli gi muy julli, ni muy jullee ci mbooloo mi, saa yu wéete ci këram du jullee noonu. Ndax bu dee ci mbooloo mi dana def wa akmala sujud wa rukuu wal qiyam wal qu'ud, yëpp dana mat, indi farata yaag sunna yaag yooyu. Waaye saa yoo ko fekkee muy julli ci këram moom, yanqur ka diig, danaan Allah sami Allah rabbana, maanaam day mel ne cëq guy cof rek. Su boobaa moom na muy jullee ca mbooloo ma ca mu war koo jullee ci këram, kon day mel ne kon bu nekkee ci mbooloo mi moom day ngistal, day ngistal.
Ndax na muy nam koy doxale ci mbooloo mi du ko defee ci moom bu wéetee moom dong. Moo waral suñu Borom wax ci Alquran: alladina hum an salatihim saaxuun, alladina hum yuraun, waaye nag wa yamnauna al maun. Suñu Borom waxaat na tamit ca beneen aaya ne: ya ayuha alladina amanu la tubtilu sadaqatikum bil manni wal ada. Li ngeen di joxe ci Yàlla tax, li ngeen di joxe ci Yàlla tax, bu leen ko yàq ci ak ndamu wala loraange. Ndax nit ki dana joxe dara, dana joxe dara, kenn xamul la mu joxe, waaye mu di ko damoo, mu di ko damoo. Bu Yàlla taxee nag jërul damoo wala loraange am ca jëf joojee mu doon jëf. Loolu nag mooy la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne loxoom ndeyjoor bu génnee, bu loxoom càmmoñ yëg. Saa yoo génnee ci loxoom ndeyjoor bi joxe ko ngir Yàlla, loxoom càmmoñ bi bu mu yëg ne sax ndeyjoor bi génn na dara ba di ko joxe. Kon nag képp koo xam ne da ngay yëkkati dara di ko joxe, jublu ci maanaam aw tagg wala ngistal doomu aadama yi, su boobaa loolu mën na la yàqal. Bu dee ndéggital nag, ndéggital mooy li ngay def wala li ngay wax nga bëgg nit ñi di ko dégg ba noppi di ca yéemu ci Yàlla taxul. Misaal, jàng Alquran kal qira, léeg-léeg nga gis gaa yi jàng Alquran, neexal seen kaddu yi, jubluwul ci lu daa diw de njàngam ma ak a neex. Bu fekkee loolu mooy xast ba, yaa ngi def ndéggital. Mooy ki ko xam ne da ngay jàng Alquran ba noppi di ko tajwid comme ni mu waree, waaye ci biir tajwid gi dugal nga ci loo xam ne li nga bëgg mooy ah diw de moom Alquran nem ja. Su boobaa nag bu fekkee loolu rek nga ci jublu, loolu mooy ndéggital. Wala ngay waaraate di wax nit ñi ci Yàlla, jëmal leen ci Borom bi subhanahu wa taala, te jubluwoo ci waaraate gi lu naan hee diw ak a bëri xam-xam, see diw de lam doon wax ak nangam nangam. Yow loolu nga ci jublu, jubluwoo ci ñi ngay waar xam seen Borom wala ñu gindi ko jubluwaat ci Yàlla, waaye li ñu ci jublu mooy aw tagg. Su boobaa loolu ndéggital lay doon. La Imaamu Saafi waxoon ne nag maa nit ki balaa waare day waaru. Bari na ci ñuy waaru, ñuy waare te waaruwul. Maanaam li ngay tere yow day fekk doo ca nekk, waaye li ngay digal ci bu la ci kenn jiitu. Waaye yow di tere loo xam ne tey jii ku dikk fekk la ca, su boobaa loole yow mi waare waarootoo. Imaamu Shafii wax na ko ci diwaanam boobu muy diwaan Imaamu Shafii, nee na yow mi waare bala ngaa waaru, bala ngaa waaru na fekk nga waaru. Kon loolu mooy yow li ngay digle lépp na fekk nga nekk, waaye li ngay tere tamit na fekk nga di ko moytandiku. Saa yoo fekkee ne nag yow li ngay digle di ko waare ne ci rajo yi, dégg nga, ne ci minbar yi, ne ci daayira yi, ne ci nangam ak nangam, dee leen def nangam nangam, lislaam daf ko bañ, nangam ak nangam, te yow lee ngay tere ca ku dikk fekk la ca. Kon yow bëgg nit ñi wax na diw de la muy wax, wala ñu dela ci tagg, moom nga ci jublu, waaye jublu woo ci ne maanaam Yàlla rek moo tax. Su boobaa nag loolu ndéggital la. Wala ngay zikkar di tudd Yàlla, xam nga ki fanaanee tudd Yàlla wala mu jàng alquraanam wala nangam a nangam, xam waxafam yéppam, jërul mu jóg génn ci penc mi, wala mu naan nangami junni tur Yàlla laay sikkar wala yu mel noonu. Ginnaaw Yàlla tax muy def rek, na tey na Yàlla tax joojee rek tax mu jublu ca. Kon loolu mooy ngistal, moo loolu mooy ndéggital laa bëgg a wax. Loolu it ñu bàyyi ci xel ak lépp loo xam ne dugg na ci wàllu googu, lépp loo xam ne nit ki saa yu ko waxee jubluwu ci ak jege Yàlla, waaye day dugg rek nit ñi di ko tagg, su boobaa mi ngi jëb sàkku ci tamit ngërëmal Yàlla, su boobaa mi ngi dugg ci buntum ngistal. Moo waral doomu aadama ci boppam saa yoo xam ne dafa yéene yéeneem, te yéene joojee muy yéene jubluwu ci Yàlla Borom bi subhanahu wa taala, ca nit sax yéeneem dana am shirk, dana am bokkaale ak na mel, dana am shirk. Lu ko waral mooy la muy yéene daf koo yéene, waaye Yàlla taxul mu yéene ko, waaye dana ko jëf, waaye Yàlla taxul mu jëf ko. Kon su boobaa loolu dana day duggaat ci baat bi nga xam ne mooy as ariya wa suma. Moo waral nit ki ñu sàmm ci, ñu sokk ci moom muy sellal. Sellal nag nit ki saa yu koy def day sellal ci waxam, sellal ci ay jëfam, dégg nga, sellal ci lépp lu muy yëngutu. Doomu aadama dafa war a sellal, waxuñu rek maanaam wax ji sell, jëf ji bañ a sell. Da ngay sellal sa wax, sellal sa jëf, sellal sa jëmm, sellal sa jukko, sellal sa melokaan. Lépp dafa war a sell. Ni ngay sellalee ibaada gi, loolu lépp dafa war a sell. Kon li tax yow li ngay def Yàlla nangu ko, bokk na ci yéene, waaye yéene jooju nay doon yéene ju sell. Suñu Borom nee na: fa man kaana yarju liqaa rabbih falyamal amalan salih, waaye nag wala yusrika bi ibadati rabbi ahada. Ku bëgg a dajeeg sa Borom ëllëg, da ngay jëf-jëf ju sell, te jëf joojee ngay jëf nag bu ci bokkaale borom bi subhanahu wa taala.
Jël nañ ci Abi Hurayra radiyallahu taala anhu, mu ne suñu borom subhanahu wa taala, mu ne yonent bi sansam nee na Yàlla ci boppam mooy ki gën a bañ bokkaale. Yàlla bëggut ku koy bokkaale. Bépp jëf boo xam ne nit ki daf koo jëf te bokkaale ceeg borom subhanahu wa taala, suñu borom nee na jëf jooju dama koy bàyyee, génn ci jëf ja man Yàlla ngir bokkaale gi ma bokkaale. Mooy nit ki li muy jëf ci Yàlla tax, waru cee boole kenn ku dul Yàlla. Ma waral léeg-léegi nit waxe noo xam ne wala jëfe noo xam ne wutal Yàlla ndend la. Xam nga am na yoo xam ne nit ki mën na koo wax ci di dugg ci bokkaale, comme li nit ñi tàmm wax. Léeg-léeg nga dégg ku ne bu soobee sëñ Tuubaa, soob moom Yàlla lañ koy wax, bu soobee Yàlla. Bu soobee sëñ diw moom, bu dee ci lislaam kenn du ko wax, bu soobee Yàlla la ñuy wax. Muy benn. Ñaareel ba mooy ñaan wala def tawassul, des na ko def ci doomu aadama. Maa ngi ñaan suñu borom ci barkeb sëñ diw. Waaye léeg-léeg nga gis nit naan maa ngi ñaan sëñ diw mu may ma gudd fan. Sëñ diw moomu yorul gudd fan, Yàllaa yor gudd fan. Waaye sañ ngaa ñaan nag gudd fan ci barkeb sëñ diw. Yow Yàlla, maa ngi lay ñaan ci barkeb sëñ diw nga damay ma nangam ak nangam. Loolu la lislaam sopp. Yow Yàlla, maa ngi lay ñaan ci barkeb sëñ diw. Waaye nag bu dee moom bu soobee moom kenn du ko wax ci doomu aadama. Léeg-léeg nga gis ko ci taalibe yi, bu soobee sëñ Tuubaa, bu soobee sëñ nangam, bu soobee nangam. Déedéet, soob Yàlla lay doon, Yàlla lay neex. Wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika gadan illa an yasha Allah. Kon bu soob moom Yàlla képp lay doon. Kon lépp lu waa ji def ca bañ cee dugal shirk boo xam ne shirkul asxar la wala sax shirkul akbar, wéetal Yàlla rek ca loola. Boo ne bu soobee Yàlla xayrun, maa ngi ñaan Yàlla ci barkeb diw, na lislaam nangu na ko. Waaye nag yeneen yi ci des nga xam ne lu ci bari doomu aadama yi ñu ngi koy wax, nañ ci bàyyi xel bu baax te xam ne loolu day dugg ci ngistal. Moo tax Seydina Ali nee na ñetti mandargaa ngi yoo xam ne kum ne ci moom rek mandarga ngistal mi ngi ci yow. Bu njëkk bi mooy koo xam ne saa yoo wéetee yow dong sa digganteeg sa borom da nga ci taayeel, te boo demee ca mbooloo ma sawar ci, nee na ngistal nga. Léegi-léegi da nga koy gis ci taalibe yi, bala ñoo mën a takkuk der wala ñuy jaag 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 yi wala ñu yoni bante ki ci ne kii nangam, mbooloo ma dañ koy def rek, ñu ànd ca mbooloo ma ñu ah xool leen diw, xool leen sa waa ji moom da nangam ak nangam. Waaye bu wéetoon moom dong nga sant ko ko sax du ko jëf. Waaye ginnaaw mbooloo mi ne ànd naa ci mbooloo mi rek sant nga ko jëf ja, dana takk der gi wala mu raax wala ci biir mbooloo mi jéem koo jëf. Waaye soo ko fekkoon këram moom dong sant ko ko du ko jëf. Su boobaa Seydina Ali noonu ne képp koo xam ne jukko jooju am nga ko, loolu ngistal la. Beneen bi ci des mooy képp koo xam ne li ngay def li fekk tagguñu la doo ko dolli, Seydina Ali yoon ne ngistal la. Maanaam nit koo xam ne yow li ngay jëf saa yu la noppee tagg ca jëf jë nga tàyyeel ca jëf jë, waaye saa yu ne ah waaye jàmbaar nga, yaa fi man, doo moroomu gaañ, doo nangam ak nangam, nga mel ne gaynde si bi gën a góorgóorlu wala gën a nekk ci waar yi wala gën a nangam ak nangam. Seydina Ali ne boobaa képp ku mel noonu maanaam dugg nga ci buntum ngistal. Ak ki nga xam ne li muy jëf Yàllaa tax de, waaye bés bu ñu ko ŋàññee wala xas ka ca mu dellu gannaaw, Seydina Ali ne bu boobaa ngistal la. Comme kon loolu li muy tekk mooy doomu aadama lim nekk na ci way, donte nit ñi dañ ko cay xas te muy lu baax, xam ne lii mu baax lu baax la lu Yàlla di gërëm, bu mu ca faale moo doomu aadama yi, na jublu Yàlla rek subhanahu wa taala. Nit ñi moom kenn munta am seen ngërëm, gaayatu naas laa tudrik, kenn ngërëmal doomu aadama yi kenn mun leen, kenn daanaka kenn mun leen a wër, ndax ki lay tagg tey bu ëllëgee moo lay xas, ki lay xas tey bu ëllëgee moo lay tagg. Moo tax shaa'ir ba nee na woon: ahbib habibaka hawnan ma ada an yakuna baghidaka yawman ma. Sab soppe na nga ko bëgg ndànk de, bisa ngi ñëw, mën naa am bisa ngi ñëw mu doon sam noon. Sa soppe bi ngay sopp naan mooy sama waay, mooy nangam nangam, limité ko, ndax bisa ngi ñëw rëcc rëcc la am wala nangam mu wëlbati ko doon sam noon. Waaye nag waqud baghidaka hawnan ma ada an yakuna habibaka yawman ma. Sam noon it na nga ko, boo koy bañ na nga ko bañ ndànk, bisa ngi ñëw noon bi nekkoon sam noon doon sab xarit. Kon yooyu yëpp lu mat a bàyyi xel la. Kon ñett yooyu, ñetti màndargaangoog yoo xam ne nit ki saa yu ko ne, saa yu ci nekkee rek mën na am mu am riya. Bokk yi fi ni mujjante la mooy am na loo xam ne nag nit dana ko jëf jublu ci Yàlla, mu neex nit ñi Jëf ja tasaaroo ñu di ko waxtaane fu mu toll, loolee du dugg ci buntu riyaa. Mooy nit ki jëf joo xam ne jëf ju sell la, jëf joojee Yàlla képp a tax mu jëf ko, Yàlla jël jëf joojee dugal ko ci xolub doomu aadama yi, fu mu toog ñi di ko tagg ak di ko waxtaane. Su boobaa nag jëf joojee jëf ju sell la, ndax ku la ca roy ku nekk rek Yàlla mën na laa dimbali nga am ca, nga gën ca am tiyaaba. Mi ngi mel ne kiy zikkar wala kiy tudd Yàlla wala kiy def nangam, jubluwu ci lu dul nit ñi roy ko ca, su boobaa loolee du dugg ci ngistal. Léeg-léeg it nga gis ko maanaam su fekkee ne jëf yi ñuy jëf tey jamono ñu toll, li ñuy wane ci caméra yi, ci internet ba ak yu mën a doon, nga xam ne bu dee ay hadaaya lu ñuy yóbbu la ci sëriñ wala lu ñuy joxe wala nangam, nga xam ne dañuy bëgg caméra yi jël ko ngir tasaare ko. Su fekkee ne jubluwaay tasaare ga Yàlla rek a tax, baax na. Yàlla gi tax nag mooy nit ñi roy la ci, taalibe yi roy la ci, sëriñ si roy ci nangam nangam, loolu baax na. Waaye nag bu fekkee ne da jubluwaay tasaare ga jubluwu ci lu dul ah cey sëñ diw, cey nangam, cey nangam, cey ci tàddak yow bu fekk boobaa yow nga gis sa bopp ba noppi, su boobaa loolu moom day dugg ci buntu booba. Kon lépp lu waa ji defe ci Yàlla tax, loolu mën naa nekk. Mbokk yi, dañ ci nettali benn xissa bu am solo. Dafa am benn waay bu ñëw ci Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma radiyallahu taala anhu, indi benn meletu xaalisam. Benn waay jiitu na fi waay yi ñëw ci sëñ Cheikh na ko: Mbàkke Bàlla, kër ga dara tàkk. Sëñ Cheikh na ko: toogal léegi Yàlla ñëw. Ne suuti benn waay ñëw indi benn malet boo xam ne xaalis rek a ci fees. Bi mu dikkee siyaaree ko sëñ bi ba noppi jox ko ko, sëñ bi daal di wëlbati ko jël melet bi gestu waa ji nga xam ne moo ñëw naan ko kër ga dara tàkk fa, daal koy jox sëñ si, daal koy jox waa ji. Daal waa ji tàllal loxoom, sëñ Cheikh ñaanal ko mu dem. Waa ji indi malet bi, mi ngi toog de, mënatu ko mu dikk dee sëñ Cheikh na ko: Mbàkke, mënoo xool la ci nekk? Sëñ Cheikh na ko: xanaa Yàlla taxul? Su Yàlla taxee soxla ma xam la ci nekk. Sax sëñ bi loolu mooy Yàlla tax. Xanaa Yàlla taxul? Bu Yàlla taxee xaw ma soxlu maa xam la ci nekk. Kon lu waaye di joxe rek ak lu mu mën a doon rek, su fekkee Yàlla tax rek, bokk yi, nañ ci bàyyi wala xel Yàlla, nga xam ne Yàlla bu fi taxee rek da darute soxla sax nangam ak nangam. Waaye sëñ bi xanaa xooloo li nga koy jox, sëñ bi li nga ko tibbal bari na, li nga ko nangam bari nangam nangam, na Yàlla rek tax. Kon loolu it nañ ci bàyyi xel. Kon nag nit ki li muy def, Yàlla dafa dugal ko ci xolu doomu aadama yi, doomu aadama yi wala bëtt yi di ko ca tagg, di ko ca kañ, di ko ca ngir ñu roy ko ca, loolu lu sell la, lu baax la, loolu dugg ci buntu gisal. Waaye lu fi fekkee dañ caa jublu wala leneen lu dul loolu rek, su boobaa nag day dugg ci buntu gisal. Bokkut ak nag nit ki defal la dara, foo toog nga di ko wax dëgg la, ndax sëñ Tuubaa nee na: fa haysuma ahsana sa wil ihsaani fahmitu bila tawaan. Nit bu defal rafet, defal la njekk, defal la teraanga lu baax, nee na na nga ko tagg ca bu ko yeexe, na nga ko sant gërëm ko ca bu ko yeexe. Nit ki def jëf joojee mu la jëfal, nga toog ci barab di ko sagg, di ko tagg ak di ko sant nga gërëm, dugg ci buntu baatum gis kat, ndax dalaa defal lu tax nga lu jar nga di ko tagg ak a sant ak a gërëm. Loolu day ab soññee boo xam ne ñi mel na moom ca am na mel na leen moom, boo léegee ñu def na moom nga ñu tagg leen, sant leen, gërëm leen. Kon loolu du ca dugg. Yàlla noonu Yàlla dafa dégg ak topp. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna al-ittiba' wa arina al-batila batila warzuqna al-ijtinab wa ma dhalika lana bi'aziz. طول لنا عمرنا، صح لنا بدنا، وحمنا رشدا وتوفيقا يا الله، ودمرا كل أعداء تدرك بنا قبل الوصول لنا يا الله يا الله، وكن معيشا لنا من شر سحر مع شر فم وشر العين يا الله، وشر شحر وشر قلق إنسه مع الجن وصبرتم يا الله. يغفر الله لنا ولكم ولسائر المسلمين آمين.